Maître Alaaji Aji Diouf, maître Alaaji Aji Diouf moom fekkee ko ci boole rek, xamul daara ci ay det. Moom lim jàng ci droit xamu ko. Benn wax la mën a wax, mooy Adji Sarr di tifli nit ñi. Bu loolu jeexee, amul lu mu wax. Sa place boobu nag, wax dëgg Yàlla, mënoon ngeen ko jox Mbay Peex wala Xaadim Sàmm bu fa toogoon, moo la ëpp njariñ foofu. Kon man awma lu may wax ci yow. Mu des nag keneen ku nga xam ne dina xaw a difficile tuuti ma wax ak moom, mais da ngeen ma koy baal rek ma jéem ko. Muy maître, mooy tubaab boobu nga xam ne moom mooy l'avocat du diable. Bi mu fi njëkkee ñëw, Karim Wade lañ ne woon daa sàcc, mu ñëw di ko défendre, yàq fi Macky Sall lu ne. Bi mu fi dellusiwaatee, Mame Mbaye Niang moo sàcc ci rapport Prodac, mu ñëw di ko défendre. Tey bi mu fi ñëwaatee, ay dette cachée la, mu dellusiwaat di ko défendre. Ku ñàkk fayda la, xam naa ne. Waaw, xam naa mooy El Hadj Diouf bu France. Waaw, El Hadj Diouf bu Bambey moo nekk noonu. Léegi nag, nous revenons à maître Sur, avocat de Macky Sall, à titre de comparaison entre les précédents des régimes actuels. Quand maître Branco venu au défendre monsieur Ousmane Sonko et toutes les difficultés pour assister son client, Macky Sall qui ne respecte pas état des droits et aller même jusqu'à arrêter et emprisonner. Alors que vous, maître Sur, vous, c'était au Sénégal. Personne ne vous empêcher de circuler et de défendre votre client et faire d'autres travail. Voilà la différence entre les deux régimes. Li ma ko bëgg a wax rek, xam naa ne Dame Mbodj dina ma ko leeralal, waaye mënu ma ko woon a ñàkk a wax. Xam naa xuloo, waaw, xuloo ko tubaab yombut, waaye ci man. Waaye li ma ko bëgg a wax mooy, moom am na benn naataango avocat bu ñuy wax Juan Branco bu ñëwoon fii ci Sénégal, bëggoon fee ñëw défendre client am comme moom li mu doon def démb. Juan Branco moomu amul lu mu dajul pour dugg ci dëkk bi, ñu tëjal ko dëkk bi. Fa mu mujjee mooy emprisonné ko, tëj ko kaso, rien que rek doo fi défendre sa client. Tey moom may nañ ko, ay bu ma ko mënoon a waxee nii ci tubaab, moom may nañ ko moom mu dugg Sénégal, mu dugg Sénégal di circuler normalement, di def liggéeyam normalement, di wax lu ko neex, dem ci rajo yépp ba wax fi tooxi doona, dinaa ci ñëw, déglu naa ko RFM tey, di def liggéeyam normalement ba noppi, maanaam bëgg a yamale régime bii nga xam ne ñoom dañuy bàyyi avocat yi ñuy liggéey seen liggéey, ñu bëgg koo yamaleek régime bee passé. Bépp président boo xam ne, état boo xam ne pare na pour tëj ab avocat ngir bañ mu défendre client, avocat, maanaam état boobu pare na pour sàcc wala mu def dette cachée di ko nëbb. Moom bu bëggee xam Branco, loolu rek laa ko bëgg a wax. Dégg naa ko nag tey moom mu reconnaître, moom mi doon ñëw ne dette cachée amul, mu def contre saw camp. Xam nga lu mu wax Macoumba Beye? Nun dañoo ñëw fekk fi ay, nee na rapport caché dafa am, dette cachée am. Léegi nee na 3-1 la. Moom moo ko wax de. Nee na moom 3-1, nee na ñun ñoom am nañ 1, mooy dañoo nëbbu rap ay dette cachée. Ñun am nañ 3, parce que kon kay dette cachée am na. Mooy dafa def moom 3 la fi doon wax, léegi dafa def contre saw camp. Mooy lim doon nëbbu lépp, moom wax na ko te déglu naa ko tey ca Macoumba Beye. Dégg nga? Kon loolu li tax ma bëgg a ñëwaat ci affaire boobu mu ñëw mooy ñoom bu leen dégloo seen liggéey lépp mooy dette cachée am na, wala bu amee tamit rapport caché dafa am, mooy dañoo nëbbu état du Sénégal, maanaam dañoo nëbbu ay rapport yoo xam ne dañ ko waroon a wan askanu Sénégal. Loolu nag laa bëgg a wax ne daara du ci dëgg. Li tax du dëgg mooy da ngay njëkk a jël Cour des comptes. Cour des comptes, loi organique bi nga xamante ne moo ko tënk, moo ko sant ne ko ci article 8, ne ko soo defee rapport ba noppi, rapport bi na nga ko jox président de la République, nga jox ko président Assemblée nationale. Loolu lu bi tënk Cour des comptes moo ko wax. Mais kii wax na ko léegi, code de transparence bi ñu wotee 2012 xaw ma 2013, article 6.7 dafa digal Cour des comptes ne ko Soo joxee président de la République rapport bi ak président Assemblée nationale, na nga ko rendre public Sénégal, peuple Sénégal bépp. Cour des comptes wàccoo na ak loolu. Ñoom mënuñoo wax ne Cour des comptes joxu leen rapport. Ñoom gis nañ rapport boobu ba defoon ci ab contre rapport bu ndaw, mooy seen livre bu ndaw boobu, seen léeb yooyu. Loolu def nañ ko ñoom. Fi ñu doon làqatu mooy dañ ko signéwul, dégg nga. Kon ñoom gis nañ rapport Cour des comptes, amuñu pour ne dañ ko nëbb. Rapport bi ñu bëgg a làqatu mooy ICF. ICF, ça n'a rien à voir ak maanaam Cour des comptes, parce que Cour des comptes structure indépendante la, ay magistrat fa nekk di dox ci transparence. Ñooñu bokkuñu ak ICF. ICF ay fonctionnaire yoo xam ne dañoo basé wu ci ministre des finances, ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñooy liggéey rapport yi ci biir ministère bi. Ab fonctionnaire nag, kenn mënu ko obligé ne ko bindal li nga xam ne yaa ngi koy liggéey ak sa patron, nga rendre ko public bi. Kooku loi moo leen ko war a sant, mais du ay politiciens ñooy toog fële di leen ko sant. Te ba tey ma ñëwaat ci contradiction yi nga xam ne ñoom dañ ko am, parce que mas nañ raje Ousmane Sonko ne ko fonctionnaire nga, tëjal sa làmmiñ, waroo wax. Tey ñu ne fonctionnaire yi, li ngeen di liggéey ci seen bureau yi, publier leen ko pour ñu mën a xam. Lii mooy APR. Voilà, lii mooy APR. Bu fekkente ne rapport Masaay mi ngi ci sama télé, Massar mi ngi ci sama téléphone, mi ngi ci téléphone ku ne, amu fi rapport bu ñu nëbb. Li ñu bëgg a làqatu mooy pousser fonctionnaires yi, li ñuy liggéey ci seeni biiri bureau, ñu di ko def. Te yéen mas ngeen gis ay avocats yu toog ne dañuy attaquer ay mbir te ñoom cité wuñu loi. Ñoom li ñuy laaj, waxuñu ban loi moo leen ko jox. Liñ leen xañ, waxuñu ne loi moo nu ko may ñu xañ ñu ko. Ñoom évoqué wuñ daray droit. Ñoom daal li ñuy wax mooy waaw, na ngeen ñu ko wan nangam ak nangam. Te yéen liñ leen jot a wan, gis nga al Moussa, yant Yàlla Moussa, ay ñoñom dañ ko ne dañ leen Yàllaa ma yónni. Mu ne ñu ne ko waxoo léegi li nga wax amul, wan ñu ne Yàllaa ma yónni. Mu daal di jël aw yat dóor ko, mu def jaan. Ñu ne ko léegi lii garaawul, wanaan ñu leneen, waxal Yàlla mu wàccee ab ceeb bu jógee ci kaw asamaan ànd ak dund, Yàlla wàccee ko, ñu lekk, xam ne lii Yàllaa ko def. Ñu daan ne Moussa léegi, waaw, ñu daan ne wa is qultum yaa Moussa lan nu'mina laka hattaa nara Allaaha jahratan, maanaam wan ñu Yàlla léegi ñu gis ko jëhran. Loolu Moussa même bu ko mënoon du ko def, parce que lim leen jot a wan tamit dëgg dañ ko weddi. Voilà, même bu fekkonte ne jël dossier yi nekk ICF muy mbir biñ koo def, mais boo leen ko wanoo nit danañ ko duñ koo nangu. Xam nga lu tax? Ñoom mësu ñoo gëm ay rapport. Rapport bu ne am fi ñu nëbb ko. Taxaw nañ fii ne Mansour Faye nee na moo ko wax, nee na Cour des comptes ay politiciens lañ. Cheikh Omar Anne wax na fi ne ay militants Pastef ñoo nekk OFNAC, couleur OFNAC la yor, ay militants Pastef fa nekk. Ministre u Macky Sall, Cour des comptes xawma ICE dem nañ bureau mu dàq leen, toroxal leen. Cour des comptes génnee na rapport, ñu taxaw seen biir seesu parti di leen teg c'est des politiciens. Kon ñooñu amuñ, musuñu gëm droit, gëmuñuy rapport, gëmuñu dara. Bu ñu leen ko joxoon it duñ ko def, du leen jariñ dara. Leneen li nga xam ne dinaa ko tëje mooy ñaari mbir. Sàcc gi lu am la, xam naa li ci baaboo wax jërul ma ciy ñëwaat, dégg nga. Mais dafa am loo xam ne man Assemblée nationale laa nekk, te boo ñëwee ci loi organique, defe naa article 42 dafa wax ne la variation des garanties maanaam sont autorisées par Assemblée nationale. Bépp nit lu mu war a jëfandikoo ci loo xam ne bor la war a dem ci Sénégal, da ngay dem ci Assemblée nationale mu jox la ko. Am na beneen bu ñuy wax règlement général sur le comptable public, article 133 dafa jox ne président Assemblée nationale képp moo mën a jox ndigal nit mu dem ci biti leb ci turu réew mi. Laaj leen ñoom ñiy weddi, est-ce que ñoom lii ñu doon leb jaar na Assemblée nationale wala jaaru fa? Bor bi moom am na, parce que danañ ko fay. Sénégal mi ngi war a tàmbalee fay ci 2026 journée bu nekk 15 milliards. Loolu la Macky Sall teg Sénégal, 16 milliards par jour. 16 milliards par jour la Macky Sall teg Sénégal. 16 milliards par jour nag, jàpp naa ne su fekkoonte ne dañ ko réaliser ci dëkk bii, bu fekkoon dañ ko réaliser ci dëkk bii, jàpp naa ne fu waay xool di nga gis ay réalisation Macky Sall.
Mais li wóor te wéer mooy li ñu jël dañ ko réaliser ci seeni biir ak seeni poos, moo tax xajatuñu ci réew mi. Ablaye Wade wàcc na fi, ay waa këram dawuñu comme ni waa kër Macky Sall doon dawee di génn réew mi. Abdou Diouf wàcc na fi, ay waa këram dawuñu di génn réew mi comme ni waa kër Macky Sall dawee di génn réew mi. Jàpp naa ne ñoom li tax ñuy xëy di daw di génn réew mi, ñaar rek moo koy def. Loolu mën naa ko jeexalee daam, sama temps jeex na. Mooy ñaar rek koy def. Xam ngeen ne ku nangoo jël sa réew mii bàyyi fi, li ma leen di wax nag, man cim xel laay wax. Madiambal Diagne bàyyi na fi immeuble boo xam ne daanaka moo kii bee tolloo monument bi, ah, bàyyi fi lu ne daw dem. Man de wóor na Yàlla, bu ma yoroon 1 milliard ñi may tëbal fii, du ma daw di fi bàyyi milliard bi bu dee moom dong laa yor. Koo gis muy daw, lim fi bàyyi, lim yóbbaale ko ëpp. Loolooy li wér. Europe kenn du fa jàppale kenn. Ñi daw liñ fi ba liñ yóbbaale ko ëpp. Léegi nag yéen, kan ci yéen mooy toog benn jour mu jël bigam di jéem a estimer Farba Ngom ku ko génne woon lim yor lépp, kër yéeg lépp, ñaata la? Jéem ko ci Mansour, jéem ko ci Aliou Sall, jéem ko ci képp ku wër Macky Sall. Boo paree nga xool ba xam chiffre boobu ñaata la lay jox, ñaata la lay jox. Man xam naa ne dana romb 1000 moom, ak loo leen yërëm yërëm dana romb 1000. Léegi 1000 yooyu, posé naa la question, fan lañ ko war a jëlee? Ndax ay tool la, ndax ay magasin la, ndax ay dañ doon camion, ndax lan la? Lu dul sàcc. Waa léegi am réew dinañ fa jëlee lu toll noonu ba noppi ñu ne réew mi na neex nam daan neexee? Mënta nekk, mënta nekk. Waaw, kon loolu laa ñëwoon pour wax ko. Maa ngi leen di jéggalu bu baax ci bu fekkee am na njuumte yi, rawatina français bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Merci beaucoup, Cheikh Bara Ndiaye. Dañuy jox monsieur Waly Diouf Bodiang, directeur général du port autonome de Dakar, moom it mu ñëw joxe contribution. Ñi ci ginnaaw ñu may ñu noppi tuuti waaye, s'il vous plaît.